Écoute sur RFM.
RFM 94.0.
Jërëjëf Abdoulaye Diop, jërë ngeen jëf Passe Partout, jërëjëf Maysa Mbaye, internautes yeeg auditeurs yi, bienvenue seen journal des faits divers xalaas, ànd ceeg Mamadou Mohamed Ndiaye ci biir RFM 94.0. Ndiaye, maa ngi lay siyaar bu baax a baax.
Jërëjëf Ababacar, maa ngi lay delloo ziar gi bu baax a baax, maa ngi lay sant di la ñaanal jàmm, jaajëfal Abdoulaye Diop, jaajëfal Maysa Mbaye, mais également Passe Partout, sama waa ji, maa ngi koy remercier bu baax. Bu loolu weesoo également, Ababacar, nuyu waa Sénégal, di leen jéggalu nag ci xalaas ak li tax amul démb. Ndax actualité bi ni mu tëddee woon, ay édition spéciale am ci rajo bi, moom moo tax kon ñuy baaxoo tàmm taamu di déglu xalaas amuñu ko démb, ñu ci jéggalu bu baax. Di jéggalu it ci partenaires yi nga xamante ne ji dañuy ànd ak ñoom ci xalaas, démb amuñu ko, ñuy jéggalu ci ñoom. Xalaas dellu si waat na ak ay xew-xewi jamono yu yéeme te doy waar, mais bala ñu ciy sóobu, Aba, yi nga xam ne moom la Passe Partout indi tey, dañuy gërëm rek partenaires yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci xalaas, di leen jaajëfal, di dellu rafetlu ni ñuy jàppee ak ñun, jàppante ko ak waa Sénégal, tàmbale ak Optique Vision Plus Sénégal, ñi indi lunette yu baax yi te garantie, borom lunette yu wóor yi, borom lunette yu moderne yi. Optique Vision Plus Sénégal nekk fépp ci Sénégal ngir di leen taxawu saa su nekk. Képp ko am problème mu lunette, képp koo xam ne da nga am ay lunettes yoo xam ne dañoo yàqu, nga bëgg ñu defaraat ko, nga soxla ci accessoire, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi. Képp koo xam ne da nga soxla ay conseil ci wàllu vision, demal ci boutique Optique Vision Plus Sénégal yi nekk ci réew mi. Boo fa demee, sa xol dina sedd, di nga fa fekk ay produits yu baax, ay lunettes yu garantie, yu rafet ci njëg yu yomb. Optique Vision Plus Sénégal nekk seen showroom nekk fii ci VDN bi, mais yamuñu foofu, ndax am nañu boutique bu nekk Kër Mbay Fall, am nañ ko Mbour, am Touba, Thiès, Saint-Louis ak fi nga xamante ne ji moo di Louga. Optique Vision Plus Sénégal, seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57. Ñu jaajëfal it bu baax a baax établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, ñooy borom gamme bu baax bi nga xam ne moo di vite fait, gamme bu yaatu, gamme bu am solo, gamme bu am njëriñ, gamme bu vite fait. Lu nit soxla ngir bien-être am, lu nit soxla ngir sa kër mën di neex, boo duggee ci gamme vite fait bi di nga koy fa fekk. Établissement waa kër Serigne Touba Fallé Frère, seen adresse mi ngi ci HLM Rail bi, ñi ngi fii ci Tilène. Seen i produits nekk fépp ci réew mi, ngeen mën leen a jot ci 77 555 11 11 wala ci 77 806 15 19. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom ñi ànd ak ñun ci xalaas, Ababacar.
Ndiaye, ñu ngi ci at mu bees, ñu ngi ci gouvernement gu war a bees, ñu ngi ci président bu bees, ay élection jeex, ñu fal président. Fi ñu toll nii, réew mi war am yu changé wala réew mi fi mu nekkoon la war a nekkaat ba tey?
Amee sant Yàlla rek, sant Yàlla ci biñ ci duggee ci jàmm, génn si ci jàmm, di ñaan ñi ñu dénk réew mi ñu yor ko ci jàmm, loolu kese.
Ñëpp nekk ci jàmm.
Naturellement.
Sénégal doxaat ci jàmm. Ay ca nañu doxal ci xalaas bi nga xam ne moom moo njëkk.
Voilà, yaa ngi fàttaliku fan yële ci ginnaaw ñoo ngi fi doon indi benn femme boo xamante ne ji dafa réeroon ci anam bu doy waar, koo xamante ne ji dafa yóbbu ay doomam ñu jàngi.
Waaw.
Mu dem këram war faa jël xaalis boo xam ne da ko waroon yóbbu banque. Bu fa jugee dem liggéey. Muy benn femme bu ñuy wax Maam Tisbe.
Waaw.
Maam Tisbe Fall. Ba mu génnee nag, eggul banque, demul fa muy liggéey te ñibbisiwaatul ci kër gi. Mbokk yi nekk ci jaaxle gu rëy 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 rëy. Feeñ na keroog alxames.
War nañ ma wax ma ko kay.
Mais anam yi mu feeñee nag ba léegi, mbokk yi amuñ ci lu leer. Fan la nekkoon xamuñu ko. Ba au dernière nouvelle bokk xamuñu fan la nekkoon. Feeñ na daal ni mu feeñee, kii dana la ko expliquer. Bi mu feeñeet, dem nañu fa ñu war a dem, dem nañu gendarmerie, dem nañu hôpital ngir xam ndax amul lu ko arrivé, ndax ba par exemple saay saay wuñ ko. Amaguñ ci lu leer nag, mais ñu déglu d'abord.
Ayca.
Bi ñu woowee ne ñu dañ ko for en face juste Auchan wu Grand Mbao bi, lay dox ci mbedd mi daanu. Léegi bi mu doxee daanu ci mbedd bi, dafa am benn femme boo xam daf ko njëkk romb, gis ko muy dox, mu xaw koo seetlu, gis ni kii elle est pas normale, mais mu romb ko rombaat. Dégg naa bi muy rombaat ci la gis ni mu daanu, mu yuuxoo alerté ak benn xale bu góor bu nekkoon ci scooter, yuuxu ne am na jigéen bu daanu fii. Ñoom ñu daw génn buntu kër gi mu daanu, benn femme bu fa nekk tamit, ñooñu génn. Léegi bi mu génnee, femme bi benn ibaadu la, femme bi sëgg ci moom di ko yee, tari ay affaire, def ci ndox ak yooyu, sëlam ko. Ñu fexe ba yee ko. Biñ ko yeewee, Elle était sous le choc, laaj turam ak yooyu yëpp, nangul wax. Ñooñu calmer ko, rassurer ko, calmer ko, nekk ci benn famille bu baax. Moom la ma sama rakk yi di wax ni léegi famille bu baax, parce que buntu kër gi mu daanu, ñooñu ñoo ko jël dugal ci biir kër gi, teg ko seen salon, installé ko, di ko naxtaan, di ko naxtaan, di ko naxtaan, ni ko ndax buñ ko joxee téléphone dina mën a woo kenn ku mu xam wala seen waa kër. Mun a yëngal bopp bi rek lay def. Ñu ko ne xam nga sa tur, dafa ne yëngal bopp bi déedéet, parce que mënul wax, attanul sax yaram bi, tànk yi néewi na, yaram bi sadd na, état boobu lañ ko fekkee. Donc elle avait les mêmes habits bi nga xamante ne bi mu réeree ba léegi, mêmes habits yooyu la sol. Léegi bi mu jëlee téléphone bi, composé numéro bu composé, xam naa dafa fàtte numéro yi, day effacé, bu composé effacé bi ci yàgg mu sànni téléphone, di jooy rek di jooy. Léegi nit ñi calmer ko, calmer ko, calmer ko, mettre ko en confiance. Mu benn instant ñu joxaat ko téléphone, mu composé, ci la composé numéro yaayam. Ñu ko waxee, ñu daw ñun ñëpp dem foofu mbaaw. Ñu ko récupéré, indi ko aussi, dañu dem yóbbu ko clinique. Ñu yebal ñu ne nañ ko yóbbu ci hôpitaux publics yi. Ñu dem, biñ demee ci hôpital bi aussi tamit, ñoom ñu ne duñ ko laal tant que amuñu réquisition. Léegi ñu nekk fa, jóge foofu demaat brigade, demaat ci commandant brigade bi.
Pour affaire abusé nañ ko sexuellement ou pas, on ne sait pas encore, parce que tey biñ ko jëlee yóbbu hôpital bi mu ñëwee noonu, dañ ko yóbbu ci clinique bi nekk fii ci koñ bi. Ñu ne nañ ko yóbbu Philippe Maguilen. Ñu yegg Maguilen, ñooñ ne duñ ko laal parce que il faut que mu am réquisition, comme cas bi noonu la demee, cas kidnapping la ak yooyu. Léegi ñu daal di dem ci gendarmerie Foire, gis commandant bi, mu defal ñu papier bi, ñu jëlaat yóbbuwaat Maguilen. Te boobu yëpp elle était pas bien, àndul avec toute sa tête, mi ngi lox, mënul dox, mënul def dara, xale góor yee ko doon jàppoo rek, attanul boppam sax. Léegi ñu jël ko yóbbu Maguilen. Bi ñu demee Maguilen, ñu consulté waat ko, mais bu ñu consulté dañu ñu tamit du ñu jox ñun ay réponse, du ñu wax dara, dañuy rendre compte directement gendarmerie. Mais bi ñu paree, ñu ko bindal ordonnance, jox ñu ko ne ñu jënd ordonnance bi, mu jël garab yi. Loolu lañ def. Après indi ko ci kër gi, sangu ko, solal ko yéreeg yooyu, parce que mënul defal boppam dara, mu taxaw sax mënu ko def, koy jàppoo rek. Léegi ñu sang ko, solal ko yére, jox ko mu lekk, mu nangu, parce que dafa bañoon mu lekk tuuti, naan tuuti, tëdd. Jox ko garab yi mu tëdd. Sànq heure reer bi tamit defaraatal nañ ko tuuti, forcé ko mu lekk tuuti, ñu bàyyi ko mu tëdd. Mu nga tëdd di nelaw, mais wax moom dafa ko wax, moom bokkul ci ay affaire wala buy wax faiblement lay wax, te à demi mot lay wax. Acculé wuñu ko nag, nit ñi topp ñu ko naan ko lan la ak genre yooyu. Nit ñi dañ ko mettre en confiance rek, di waxtaan, di ko tooñ, ku ne dugg ci néeg bi tooñ ko, di nga ko gis parfois mu xaw a sourire rek, mais waxtaan moom bokku ci. Mais ni mu nekkee woon en état de choc, di trembler, di kii ak yooyu, xaw na wàññeeku tuuti. Mais sànq day nelaw, ma ñëw di raay kanam gi rek mu tëb. Moom kañ doo ko laal, boo laalee rek mu tëb, sursauté. En tout cas doy na waar, loo ci mën a dégg rek mooy doy na waar.
Yaay ki ñuy waxal nii.
Waaw.
Bu fekkee li ñuy wax laa dégg, am na traumatisme de.
Moom kay heureusement sax ba mu amee ay mbokk yu dal, parce que tey am na ñu mu doon demee, tey dinañ ko sonal, gën koo yokk problème.
Waa ñu toog fay jooy.
Merci beaucoup. Et puis nañ sant Yàlla nag bi nga xamante ne ji gisaat nañu ko mu ëndaale bakkan. Donc benn cër manqué wul ci moom. Parce que loolu yëpp it nag mënoon na ci am. Comme jotaan nañu seen mbokk, nañ sant Yàlla, gën koo taxawu. Xëy na bu ñu demee ba ca kanam dinañ am lu leer ci fan la nekkoon ak lu ko fa yóbbu woon, parce que bu xelam dellusee, bon, ñaan Yàlla aussi xel mi dellusi.
Te hôpital ñoom duñu leen wax ñoom li nga xam ne moom lañ gis hôpital moom, waa police rek lay.
Waaw, je pense bu fekkente ne ñoom réquisitoire bi police wala gendarmerie la jógee. Luñ ci constaté, je pense dañ koy bindaat delloo leen ko. C'est comme par exemple tey waa police wala gendarmerie santaane benn réquisitoire ci Sonatel wala ci benn numéro.
Ñoom lañ koy waaw.
Waaw, information bi ñoom lañ koy jox. Xam naa moo tax amaguñ ci, peut-être bu ñëwee ba ci kanam nag dinañ ci xam dara. Ñu ñëw ci benn histoire bu gën a garaaw te compliqué. Bon, bu garaaw te compliqué, parce que gën a garaaw moom amul, ku nekk ak sa histoire.
Ku nekk ak sa histoire.
Yaa ngi fàttaliku Ababacar, am na benn waay, histoire bu xawoon a doy waar boo xamante ne ji benn waay la bu génnoon yóbbaale doomam. Doom bi bi mu koy yóbbu da doon nàmp. Ñu doon ci dégg affaire de transfert d'argent ba ñu police am ci yoon, gendarmerie am ci yoon, waa ji jël xale bi dem. Ñu yaakaar ne mook jabar ji ay complice lañu, ndeke bi muy dem dafa yóbbaale sax seen doom bu ndaw. Histoire bu doyoon waar la. Doom jooju mu yóbbu woon, daanaka léegi tey mu def at, yaay ji mënul fexe ba teg ba doom ji.
Kenn gisu ko.
Kenn gisu ko. Mu ngi koy dégg nag, bu ko déggee fii dem di ko seeti, ñu ne ko jëlee nañ ko fa, yóbbu nañ ko fee. Mu dem foofa, ñu ne ko jëlee.
Nañ fàttali d'abord, ñu ñëwaat.
La Ndeye Fatou Seck, ñu gën ma xam ci Fatou Seck. Maa ngi dëkk Mbour. 11 novembre man maa jàllale woon xalaas bi daaw. Man la sama jëkkër enlevé sama doom bi doon nàmp faire le 17 mars 2023, mu enlevé ko le 18 mars 2023. Un an gisuma sama doom. Sama borom kër nag, boo leen fàttalikoo ci xalaas bi ma fi jàllale woon, moom da doon def Wave, Orange Money, lépp la doon def, di defaale papeterie yépp ci biir multiservice bi, ay photocopie. Sama carte d'identité moom la jël ubbee ko numéro boobu nga xamante ni Fatou Seck moo ci nekk. Ci la jël xaalis boobu noonu mu jëloon benn ci xaalis bi, parce que ñi mu yoreel ndakate bëri na, ñi mu yoreel bëri na, ëpp nañ cinq personnes, ku nekk ay millions. Mais ki nga xamante ni moom la jël ci moom 4 millions 600 yi mooy ki demoon xalaas. Kooku moom ba mu ko envoyé, parce que kooku joxu ko liquide, da koo transféré 4 millions 600 pour léegi day ñëw dajeek moom, moom mu jox ko liquide. Affaire bi ndekete noonu la demee. Léegi nag moom mu jël 800 000 transféré ko ci numéro boobu nga xamante ni sama tur la ko ubbee, te am naa ci ay preuve, parce que bi ma demee police après dem nañ Wave, waa Wave génnee woon nañ sama transaction yëpp, transfert yooyu yëpp dinaa la ko envoyé. Am na tamit benn message Orange Wave bu ma mujjee envoyé, c'était le 15 mars 2023, 3 jours avant muy enlever sama doom. Envoyé woon na ma 25 000. 25 000 yooyu la ma mujjee envoyé pour dépense. 25 000 yooyu bi ma ko envoyé, message bi dafa ñëw def « Vous avez reçu 25 000 de Fatou Seck ». Man gis naa Fatou Seck bi, moom moo ma envoyé xaalis bi. Xam nga man mënoon naa def sama xel ni moom lan moo tax mu envoyé ma xaalis ba pare sama tur ñëw, mais boobu comme dara xewul, mënuma woon def sama xel ci lii. Bi lii lépp amee nag, si laa doog a xamee nag, waa police tamit ñu wax ma li si ginnaaw lépp ma xam. Depuis jour boobu mu enlevé sama doom bi, 1h46 mu woo ma ci benn numéro inconnu ne ma xale bi teg naa ko ci loxo yu wóor ci sama famille, bu ñu xëyee dinañ la ko jox. Jour boobu laa gëj a dégg baatam, ndax moom ay téléphone am da koo jël sànni ko, ay téléphone am da koo jël sànni ko. Téléphone yi yëpp mu ngi ci loxo adjudant bu Rufisque, moo yor ñaari téléphone yëpp. Moom mu ngi déggante ak ay famille am, waaye yoratul numéro yooyu benn. Mu ngi Mbuur gii, des fois mu dem Joal, des fois mu dem Rufisque, mais depuis mu demoon Gambie def fa ay weer, ñëw si kankurang yi, période kankurang da ñëw Mbuur, ba tey li muy génn Mbuur bëriwul. Fameem weddi, gisuma leen, dégguma leen. Ba xalaas bi jàllee ba pare, ma dégg ni sama doom mu ngi Tubaab Jalaaw ci kenn ki nga xamante ni mook sama jëkkër ñoo bokk ndey ak baay. Ma amoon ci ay preuve, parce que sama doomu mag bu ma bokkal ndey ak baay mooy sëy yéen. Demoon nañ ba ci kër gi nga xamante ni fa lañ nëbboon sama doom ji, mooy moom moomu yoroon sama doom bi doon sama njëkke, doomam buy sëy foofu à côté kër gi ñuy jaay ay sunguf ak yépp, foofu lañ nëbboon sama doom bi. Sama doomu mag dem ba foofu, ba mu demee ñu daal dugg ci benn néeg, xam naa ne jour boobu sama doom bi foofu la nekkoon. Ñu tëj néeg ba, fay lampe bi, ndax xam nañ ni comme ñi ay inconnu lañ, peut-être dañ leen espionné wala. Bi loolu weesoo, man ma demal sama bopp ba Tubaab Jalaaw. Man bi ma demee, ma wax ak adjudant bi ma fa fekk, ma expliqué ko, ma ne ko sama doom mu ngi ci diw, diw moo ko yor, diw moo ko gis. Bi ma ko waxee loolu, mu ne ma nañ fa dem xool. Man xaw ma woon kër gi, mais sama doomu mag bi, bi mu demee ca kër ga, vidéo na fa, am vidéo kër gi yëpp. Ma jël vidéo bi wan ko ko. Si la amee ku mu woo ku xam foofu, kooku ne ko fii kër diw la. Mu taal otoom, ñu dem ba ci buntu kër ga, mu ne ma sëggal, buñ la gis, ñun dinañ ci def suñu liggéey. Ma ne ko incha Allah. Ma ñibbisi, sama mag bu ma bokkal ndey ak baay bu góor ak sama doomu ndey àndaat jóge ba Mbuur, dellu ba Tubaab Jalaaw, dem ne gendarme yi dimbali leen ñu, parce que xale bi mu ngi fii ba tey, diw moo ko yor. Ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu ba ñu déplacé sama doom foofu, xaw ma fuñ ko yóbbuwaat. Sama njëkke bi wax ji riir na, mu daal di weddi, débarrassé wu ci xale bi, parce que bëggul woon ñu jëlee xale bi ci ay loxoom. Ma continuer di wër, di wër, ndakate sama doom rawale nañ ko yóbbu ko Touba. Papa mit mu ngi woon Touba instant boobu, ci fu ñu naan ñaari Baay Faal. Bi ma déggee loolu, man sama doom depuis boobu ñu ko yóbboog léegi, nga xam ne démb la am at, dëkk buñ ko mës a yóbbu rek man dem naa fa. Ba ñu jël sama doom, jëlee ko Touba, indi ko Dakar. Bi ñu ko indee Dakar, man xam naa ne mu ngi Dakar, mais xaw ma woon kan moo ko yor, parce que sama njëkke boobu débarrassé wu na ci moom. Man depuis jour boobu ñu yóbboo sama doom bi laa gëj a liggéey. Ñu nekk ci loolu ba ñu jël sama doom bi indi ko Mbuur veyu Tabaski. Xam naa ne mu ngi Mbuur, mais xaw ma woon ban quartier la nekk, xaw ma woon aussi si yan loxo la nekk. Saay su ma yeewoo, ma nekk di wër sama doom ba ma xam fi mu nekk ci Mbuur.
Gis nga de, foofu yépp jaar na fi. Fu ma ko dégg rek dem fa, bu demee du ko fa fekk. Di ko wër, di ko wër, di ko wër ba xam ne mi ngi dégg ne mi ngi Mbuur, xam fan la nekk.
Dana la expliquer nag ni mu ko xamee ak ba mu fa demee li mu fa fekk. Déglu ko.
Ndax li tax ma xam fi mu nekk ci Mbour, le 8 novembre la tombeel. Am kenn ki nga xamante ni ñoo jàkkaarloo ay kër, mu jóge fii si kër gi 11 dem sëyi foofu Saly côté David Boila. Moo ñëw ci suba gi fekk ma sama biir néegu yaay, ne ma: "Ndey Fatou." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Man de maman, chaque jour dama koy def statut." Ma ne ko: "Gis naa say statut." Mu ne ma: "Waaye dama ko def statut, am ku ñëw woo ma ne ma xale bii ngay def statut de mu ngi kër sàngam." Nee na mu ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne dafa demoon di jënd glace. Bi mu demee di jënd glace, bi mu sonee ki ubbi mu gis mama. Nee na ba tey jëndul glace, dafa daw mu wax ko. Ma ne ko: "Yow diw, loo may wax nii?" Ma ne ko: "Loolu kañ la?" Mu ne ma: "Avant gàmmu Tiwaawan." Ma ne ko: "Avant gàmmu Tiwaawan ba tey biñ la waxee loolu, lan moo tax dawoo nga ñëw wax ma ko wala nga message ma?" Ma ne ko: "Heure bu mu mënti nekk man damay ñëw." Mu ne ma: "Ah, man kat damaa jàpp ni mama nekkul Mbuur, comme ñu bëri noonu lañ koy foogee, jàpp nañ ni màgget tukki na, génn na Sénégal yóbbaale sama doom, alors que demeewul noonu. Sama doom mu ngi Mbuur depuis avant Tabaski ba tey daaw mu ngi Mbuur." Léegi bi ma waxee loolu, ma ne ko: "Dinaa ñëw sa kër." Mu ne ma: "Waaw." Le lendemain ma xëy suba teel woo ko téléphone, ma ne ko: "Diw." Mu ne ah. Ma ne ko: "Maa ngi ñëw sa kër. Mu ne ma: "Waaw." Ma ne ko: "Xamatuma sa kër de, su ma wàccee ci station bi nan laay def?" Mu ne ma: "Woo ma." Ma ne ko: "Waaw." Ma départ tax ba ci station ba, ma wàcc woo ko téléphone, mënatuma ko jot. Ma woo ko lu ma 10 appel, mënuma ko jot. Ma ne man Mbuur laa dëkk nag, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi, te ko foofu comme mas naa fa dem benn yoon, naa xool dinaa fa xam. May dox di laajte, di dox di laajte, di dox di laajte ba Yàlla dimbali ma, yamale ma ci doomam bi mu jur. Doom ji ànd nag benn xale bu góor mu ngi jàpp ci loxo. Ma ne ko: "Hee diw, an sa yaay?" Mu ne ma: "Mu ngi kër ga." Ma ne ko: "Seen kër fan la?" Xale bi tegtal ma, tegtal ma ba mu yàgg mu bàyyi loxo ki mu jàppoon, ñëw jàpp sama loxo. Comme xam na ma, moo ma yóbbu ba seen buntu kër, ma fekk yaayam mu taxaw. Ma ne ko: "Yow, mën naa la woo ne la maa ngi ñëw sa kër, nga fay sa téléphone." Mu won ma écran téléphone am mu ngi tàq. Ma xam ne kon mode avion la ma dugal. Ma ne loolu yëpp garaawul. Mu jël caabi néegam jox ko doomam bi, doom bi ay 5 ans yooyu lay war a am, ne ko: "Demal ubbil sa tata diw." Moom duggul de, doom ji moo ma ubbil, entré ma biir néegam. Ma toog fa lu ma 15 à 20 minutes wala ëpp na ko, moom ñëwul, mu ngi taxaw ci mbedd mi. Maa ngi ko fekk ci benn table mu doon dugg. Ma toog ba jaadootul, fekk woo naa ki nga xam ne mooy sama bras droit, sama frère, fu may dem moo may yóbbu, sama lépp moo ko xam. Ma woo ko, expliqué ko, ma ne ko maa ngi place sàngam, fekk ma fa. Kooku tamit fekk ma fa. Bi mu ñëwee ba fi ma taxawoon di laajte, man ma dem jëli ji ko. Maa ngi ko romb ci buntu kër gi, ma ne ko daam ku may jëli te ñëw. Ma dem jëli kooku ñëw, ma ne ko: "Diw, damay dem léegi, dama bëggoon fi nga xamante ni fa nga gis sama doom bi nga wan ma ko." Mu ne ma: "Xamoon naa ni looloo la fi indi." Ma ne ko: "Waaw, moo ma fi war a indi." Mu ne ma: "Waaye foofu boo jàddee nii jàddaat." Ma ne ko: "Diw, man koñ bi xaw ma ko, miinu ma ko, kaay nga yéeg si oto bi yóbbu ma." Mu daan ni sama chauffeur bi: "Kaay ma tegtal la." Tegtal, wax wax wax. Sama chauffeur bi ne ko: "Yow te ngaa ñëw rek nga yóbbu ñu, te du moo gën a rafet li ngay wax ni ñun xamuñu ko si ginnaaw jàkka jekk yi." Mu daal di nangoo yéeg ci oto bi, daal ni: "Waaye duma leen wan kër gi exact." Ma ne ko: "Yow yéegal rek ñu dem," parce que fooguma woon ni sax moom capable na loolu. Ñu ànd bay waaj a egg si kër gi, mu daan ne: "C'est que Ndey Faatu, man duma la mën a wan kër gi ndax xamatuma fa, te man damay sëy, te gis nga famille bi may sëy bëgguma faa am benn problème, looloo tax." Ma ne ko: "Ah ok." Mu ne: "Waaw, comme man gis sama doom fi mu nekk, wan ma sama doom da lay indil problème sa sëy, doo am problème sa sëy." Mu wan ma ñetti kër, ne ma: "Duma la wan kër gi exact, mais ñetti kër yi tegloo benn la ci." Ma ne ko: "Diw, doo ma wan kër gi?" Mu ne ma: "Ñetti kër yi tegloo benn la ci." Daal di wàcc dem yoonam. Ma jubali gendarmerie. Bi ma demee, ma wax ko adjudant bi, ma wax ko ko, mu ne ma: "15 heures na la fekk David Boila nga wan ma kër yi." Ma ne ko: "Waaw." Mu taal otoom fekk ma fa, ma dugg ci biir otoom, ñu dem ba ci ñetti kër yi. Ma ne ko: "Ñetti kër yi la ma wan." Ma wax ko ko ni ma ko waxee tamit, doon na ci def ay investigation, mais mujjul fenn, parce que moom balaa mu may wax ni sa doom mu ngi fii, c'était trop tard. Wax ji jóg na, rumeur bi jóg, ñoom ñu déplacé waat sama doom. Ah, ma jàpp si Yàlla, continuer di wër, di wër, di wër, di wër ba xam nag kan moo yor sama doom exactement. Nag diw moo yor sama doom.
Babacar, xam nga ne kii sonn na de.
Kon moom dafa topp ba xam ñu yor doomam.
Waaw, non, mais problème mooy fu mu ko dégg, gisoo bi mu ko déggee Mbuur, fi mu ko dégg, ki ko xam da ko faa bañ a yóbbu. Mu dem gendarmerie, mais laata gendarme yi di yegsi fekk na ñooñu ñoom déplacé nañu xale bi, mais taxul mu dekk te moo ko jur de. Moo ko jur ci fàttali jëkkëram moom moo ko jëloon, te jëkkëram dafa jëloon numéro carte d'identité ak turam ubbi ci comptam di ci triande. Ba mu ci jëlee xaalis nag, après ca la dem ba muy dem dafa yóbbaale xale bi. Ba mu demee ba sori, coow li jóg, ñu di ko wër, mu woo ko ne ko xale bi dinaa ko teg ci ay loxo, dinaa ko dénk ñu wóor. Ci la mujjee dégg jëkkër ji, ci la mujjee gis xale bi. Mu topp nag réew mi fu mu dem, bu déggee ne doom ji mi ngi fii rek mu dem fa. Gis nga loolu la mujjee dund Mbuur. Mais ci bi muy daaneel yaa ngi dégg mu naan ci laa dem nag Ba xam lu leer ci sama doom fan la nekk. Ñu déglu.
Ma ni déedéet, mënul nekk. Man lan moo tax sama xel masul dem ci kii? Lan moo tax màgget di sama jëkkër, jour bi mu demee mu woo ma ne ma sa doom mu ngi si sama famille, ma xalaat ku nekk ci famille am, xalaatuma kii. May posé wu ay question: lu tax, lu tax, lu tax? Ma ne xaaral, comme ñoom seen famille dañu am benn groupe buñ tuddee seen ëttu maam, te nit kooku nga xam ne moo yor sama doom moo daan animé groupe bi. Ma ne xaaral ma xool, peut-être man li ma nekkoon ci ay problème xaw du ma dugg ci groupe bi wala dara. Ma dugg ci groupe bi, yéeg, yéeg, yéeg ba passé mars bi, le 18 bi nga xam ne ci lañ enlevé sama doom. Nit ki duggul ci groupe bi, commenté wul, dugalul dara. Sama xel nag commencé di ñaaw, mais aw ma preuve. Ma waxanteeg sama mag bi, ne ko diw, mu ne ma ne ko diw moo yor sama doom. Mu ne ma noo ko xamee? Ma ne ko dañ ma ko wax. Ma expliqué ko, expliqué ko problème groupe. Mu ne ma nañ dem këram xool. Ci guddi gi maag sama mag bi, man maa topp ci moom, ñu dem ba kër kooku. Man pour man sax moom mu ngi dëkk fii ba tey coose. Ma dem ba këram si guddi gi, ñu ne ñu ñooñ dëkkatuñ fi, ñooñu Medina lañ dëkk léegi. Benn grand éclaircir ñu, wax ñu lépp, ñu daal di ñibbisi si guddi gi. Sama mag bi ne ma xam nga lan la? Ma ne ko waaw. Mu ne ma nañ créer. Sama mag bi commencé jaay xaal, bàyyi liggéeyam, parce que depuis sama problème yi man dama arrêté sama liggéey, moom mu arrêté liggéeyam, mu arrêté marché bu mu doon dem jël xaal teg ko ci tali pavé bi fii jàkkaarloog ñoom seen kër, di fa jaay xaal pour ñu mën a xam ñun seeni dugg ak seeni génn. Yàlla mi dara tëwul, moom mi nga xamante ni moo yor sama doom mu ngi may dégg. Waxuma nag pour teesante, waxuma pour tooñ, damay wax pour leeral ci bopp nit ñi affaire bi nu mu demee, pour ñu génne sama doom ci jàmm ak salaam, ndax ñoom luñ ci bañul bañu ma ko ci. Kura teg foofu xaalam. Yàlla mi dara tawul, moom mi yor sama doom bi, magam bu mu bokkal ndey ak baay gaañu. Bi mag ji gaañoo, ay 5 heures lañ ko yuuxoo. Sam papa comme mooy kilifa koñ bi, mooy ilimaanu jàkka ji, ñu woosi ko wax ko ni diw gaañu na. Comme sama mag bi mu ngi toog jàkkaarloog ñoom, moom instant boobu ñëw na. Biñ ne mag ji gaañu na, ñëw na si saa si la dellu dem, parce que comme moo yor sama doom, mënul am temps di toog ci dëj ak lu dëj lu ko dee gi man mën a jege-jege. Gisaatuñ ko. Sama mag ji bàyyi ko xel, ñun ñëpp ñu bàyyi ko xel, parce que boobu xamaguñu woon ni am na ñeneen ci ginnaaw. Moom rek lañ foogoon, moom rek lañ foogoon ni moom mooy nekk ci ginnaaw lépp. Ñëwaatul, ñëwaatul, ñëwaatul ba huitième jour. Huitième jour bi man ci laa toogee suñu kër, ma sangu ba pare, julli tàkkusaan, ma ne xaaral ma dem tali ba wéetali Kura. Bi ma demee toog, moom sama kanam la ñëwee. Huitième jour bi après tàkkusaan la ñëw. Bi mu ñëwee xool ma, ma xool ko, Kura xool ko, mu daw dugg seen biir.
Suba laa la koy yeggale. Foofu nag Foofu nag l'histoire bi kii nag.
la amoon ci wax dafa jeex de.
Fi noonu fi ñu xoolantee ñoom ñett, daam bi yor xale bi doo dugg ci kër gi, foofu la coow li tàmbalee nag.
Kon bu subaa nu yeggale ko.
Waaw.
Ay ci Ablaye Diop.
Ba suba ak jàmm.